Asalaamaaleykum. Kon dañuy wax jërëjëf honorable député Mor Kane Ndiaye ci esprit d'ouverture bi nga xam ni am nga ko ba waral tey li nga xam ni moo xew tey jii. Ñun nag, ci turu fi ñu bokk, ñu nekkoon le secrétaire général bu Manko Taxawu Sénégal bu Khalifa Ababacar Sall, nekkoon le chargé de la communication, tey présent ñu nekk le coordinateur communal. Yaakaar naa suñu teewaay fii, li ko waral mooy on a toujours eu comme idée que ni Ngaye dafa nekk loo xam ne dafa sooxe ci wàllu promotion de l'emploi. Nekk na dëkk boo xam ni vraiment li mu am ci ay ressources, li mu am ci potentialité yaatu na lool, parce que su ma ci lu gàtt benn exemple ci tey jii l'exploitation du cuir, dañuy wax ni comme ni ko Mansour Kama waxee woon, sur 47 milliards, plus de 43 milliards bi nga xam ne ñu ngi koy générer le commerce du cuir, vraiment Afrique mi ngi ci am lu dul 5 %, te pourtant l'Afrique détient 20 % du cheptel mondial. Kon yaakaar naa ni foofu une mauvaise politique communale bokk na ci li tax ba domaine boobu ba tey sax mënul sori. Ci kaw loolu nag la am moom esprit boo xam ni dafa ñëw en tant que doomu Ngaye, taxaw ni yooyu yëpp daf ci xalaat te dafa koo bëgg a jëmale kanam. Jëmale kanam boobu nag, li ci dal suñu xel ba tax tey jii ñu ànd ak moom, bëgg a liggéeyandoo ak moom suñu parti, ñun ñëpp ñu àndandoo ak moom, ñi nga xam ñëpp ñoo ci bokk conviction boobu noonu, mooy que ni gis nan esprit d'ouverture bi mu am, comme ni ma ko waxoon ci départ bi, mooy woo ñëpp ñu toog, mu teg ñëpp autour d'une même table, ñu waxtaan. Nekkul ni dafay wax ni à tout moment li ma wax mooy am, mais toujours dafay wax ni le groupe est plus intelligent que le plus intelligent. Te loolu bokk na ci li nga xam vraiment mooy politique moderne bi nga xam moo mën a jëmale réew, moo mën a jëmale dëkk, moo mën a jëmale askan ci kanam. Loolu kon dañuy rafetlu invitation bi nii ñu ñëw teew, donc en tant que coordinateur de communal de Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall, jàppale ko, jàppale suñu bopp, jàppale aussi la commune de Mékhé ci li nga xam ne ñoo ngi koy xeex, te ñaan Yàlla mu ci ndam.